Yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Ñu dem ah. Mesdames et messieurs, notre plus grand plaisir est de vous servir à temps réel sur le Feeling Dakar, la première chaîne people et politique du Sénégal. Feeling Dakar, le site de référence, mais aussi le meilleur site d'actualité au Sénégal. C'est pas pour rien qu'on nous a plébiscité premier site internet ici au Sénégal. Mbokk yi, xarit yi, am nañu mbégte bu baax tey di janoo ak yéen entretien spécial boo xam ni on le fait avec Serigne Bada, parce que gis ngeen révélation yu choquant yu am ci li nga xam ne moom moo di toile bi yëpp, moom moo di Mame Ndiaye Savon dafa divorcé ou pas. Mu doon interview boo xam ne man personnellement ma maa ko laajoon, mu jot ci addu, te bi mu ci addu gis ngeen live bi ci Mame Ndiaye Savon def di mel ne kuy démentir ki nga xam ne moom moo di sëñ Bada, di ko wax que ni divorcé wu ma benn yoon, maa ngi ak sama sëy ba léegi. Waaye tamit di wax kii di sëñ Bada na moytu di communiquer communication yooyu nga xam ne mi ngi koy def. Sëñ Bada, maa ngi lay nuyu, bëgg loolu bu baax.
Diagne Naar, borom Feeling Dakar, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu PDG bi Bamba ak madame Diop, maa ngi koy ziar, di ziar technicien yëpp, di ziar sénégalais yi, diaspora bi ak mbokk internet yi ñuy suivre.
D'accord. Alors sëñ Bada, li ñu fi indi nag dañ ciy def droit au but rek. Moom mooy récemment gis nga ci toile bi ñëpp di la amee sëñ Bada am indil sëñ Bada, parce que Mame Ndiaye Savon démb yi ma lay jël interview nga wax ci sëyam, ñu bëri ni sëñ Bada moo def révélation bi wax que ni Mame Ndiaye Savon dafa tas. Tey gis nga live bi Mame Ndiaye Savon def di mel ni ku lay yamale, di mel ni ku lay wax que ni moom sëyam tasul, mi ngi sëy ba léegi, te jëkkëram rek la bëgg, jëkkëram rek lay sëyal ba léegi nii, di la ñaan ëllëg booy communiquer di ngay xool lu rafet di ko communiquer ci moom. Gis nga live bi tey jii, lan nga am envie wax ci loolu?
Waaw, xam nga Mame Ndiaye lu ko waaye wax tooñ ko, parce que maa ngi dégg sax sa naataango yu bari tey di waxoon ci mbirum Kazu Rajab bi, naan xawma Mame Ndiaye Kazu Rajab bi da ko war a yóbbu Touba bu ñuy woote foofu nangam, je ne sais pas. Mais Diagne Naar, naa la wax benn affaire, ñooñu nan dem jàngi, dañoo jàngul, parce que même màggal Touba, borom Touba bi mu koy sanc, bi mu koy digle, jaari yëm la ko njëkk a def ba pare joxe ndigal ne fu waay nekk mën na ko fa defee. Donc ci sëñ Fallou, ayu sëñ Fallou lan jëlee màggal Touba, la jël màggal Touba tuxal ko yóbbu ko Touba, parce que pour lan? Parce que pour économie bi, économie Touba jug, loolu moo waral mu defee ko foofu. Mais nekkul ne màggal wala gàmmu dañu war a dajaloo sur place defee ko foofu, nekkul loolu. Donc Mame Ndiaye Savon li mu def noonu am na solo trop, parce que Pikine la dëkk, fa la ay nitam nekk, fa la ay mbokkam nekk, donc c'est très normal que mu defee ko foofu. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko fa defee ay ati ati at, barke Alxuraan, parce que li mu def démb yombut. Li ma ko waxee rek, dafa jóge ba Chine berki démb, dem nga toj Chine, mu wàcc Chine, ñëpp xam ne Mame Ndiaye ñëw na Chine, ah adduna bi ñëpp teg seen bët, mu ne déetawaay mu dem Dubaï jënd ay bagages am, chargé ay conteneur am ci jigéen, ñëw Sénégal engagé màggal gi. Da ngay gis commerçant yu bari bu nu ñëwee Sénégal, il faut ñu toog un mois seen i bagage doog a génn, ñu réglé jaay, doog a mën a dugg ci yenn xew yi. Dañuy am xew sax dañ koy obligé aj. Donc moom mu ñëw engagé xew bi, da lay wan ne kon jàmbaar la, borom doole la, kàppo la. Kooku loolu ñu def lu dul ñaanal ko, parce que li gën a am solo mooy wàcce na ay kaamil, jàng nañ fa ay xasida, salaatu ala nabi, ba pare def ay berne. Te berne nag, li maam Cheikh Rafal wax rek, yo maanaam ndab dabe joxe ndab. Te borom xam-xam yi sax nangu nañ ko, nee nañ benn tibb ceeb moo gën tabax ay jumaa. Kon macha Allah, démb la mu fa joxe ci ay tibb, laax, ceeb, lépp rek, yàpp yeeg misu yi, macha Allah, benn rek bu ko ci Yàlla fay rek, incha Allah rabbi, yaakaar naa ne Pikine, Sénégal, adduna bi yëpp xaj nañ ci.
Tontu ma ci laaj bi léegi.
Kon macha Allah, di ko ñaanal foofu, di ko encouragé mu gën a góorgóorlu, beneen yoon mu defee mu gën a yaatu ci biir Pikine foofu. Parce que li mu doon def xaalisam la ko defee, abut lebut, du xaalisu natt, moom moo ko moom, donc fu ko neex la koy defee. Donc léegi ma lay wax ne.
Laaj bi waaw. Mame Ndiaye démb dafa mel ni ku lay yemale.
Sénégalais man du ma wax loo xam te ne xaw ma ko wala awma ci preuve, parce que man dama toog a kilifa, kilifa gi wax ma ko, ah. Wax ma ñu waxtaan ci loolu. Donc man du ma jël ay wax di ko rumalaat. Moo tax ngeen laaj ma, ma waxee ko noonu. Xaw moon ne sax dina naqari ñenn ñi, mais su ma xamoon ne dina jug, dina jur coow li, donc du ma wax loolu, parce que man dama xaw weex dunq, yow xam nga samay affaire. Mais ma koy wax jëlewu ma ko dara.
Di wax ne tamit li ñu seetlu aussi mooy Mame Ndiaye Savon def na Kazu Rajab ba pare te gisuñu kii nga xam te ne mooy borom këram. Mooy wax ne loolu tamit rafetut, parce que jigéen dañ koy suturaal, jigéen dañ koy nax, jigéen dañ koy neexal, rawatina jigéen ju baax, rawatina jigéen ju am wërsëg nag. Parce que Mame Ndiaye Savon, ni ma ko waxee rek, du nekkul jigéen boo xam ne day dugg ci yow pare ngay arrière. Jigéen la boo xam ne bu duggee ci yow, bu la fekkoon 1000 da lay yóbbu 5000. Te loolu ça se voit. Donte nag monsieur Faye, alhamdulilah rabbil alamin, macha Allah, mais xam naa ne Mame Ndiaye Savon jig na ko, loolu am na, dafa leer. Te li ma leen wax rek, Mame Ndiaye Savon nekk na nit koo xamante ne ku xam nit dëgg-dëgg, wala ñuy def sëriñ wala ñuy def lasaraar, xam na ne Mame Ndiaye Savon simple. Te bala nga ci xam dara na am 40 ans, di ngeen xam ne Mame Ndiaye Savon simple. Moo tax da ngay gis ne Mame Ndiaye Savon rek ngay gis mel ci moom jigéen lu ne fekk na ko fi, ku ne engagé na ko, mais fu mu mujjee ñoom ñëpp a dem toogi, ñi ci des ñëw rangé wu ci ginnaawam. Mel nu Mame Ndiaye Savon rek, parce que simple. Mame Ndiaye Savon am buy wax day am lu koy waxloo, am luy taxaw, am lu koy aar, lu koy sàmm, loo xamante ne nii ku yor ay bëti gëti nen doo ko mën a gis. Kon du n'importe qui. Moo tax ma ne loxo yu ko bàyyi, loxo ngi taxaw di xaar. Fi mu toll nii waxuma la dara rek, dafa baax rek di gërëm jëkkëram, borom këram, naan waaw man au moins dara wala sama borom kër tàkkee. Mame Ndiaye Savon même bu ko musee fay takkut doon nit dina ñëw def ci moom ay milliards takk ko, parce que li nekk ci moom moo doy waar. Góor gu ko am bëri na sëriñ soo xam te ay kilifa yoo xamante ne tey jii bu nu amoon Mame Ndiaye Savon, par exemple Ablaye Diop Khass rek, tey jii Mame Ndiaye Savon bu ne ko woon bàyyil Sumbulu takk ma, barke Alxuraanu Karim, dama lay waatal lu leer laa lay wax de, du fanaan.
Mais yow, mais laay kii sëñ Bada lan lay wax ni Ablaye Diop Khass bëggul ku dul Sumbulu, nga ne bu ne ko
Dama lay jox explication bu leer, parce que li nekk ci Mame Ndiaye Savon moo yéeme. Mame Ndiaye Savon biddiwam, ku ko kilifa gu ko xam takk ko. Mame Ndiaye Savon ku ñuy teral la, Mame Ndiaye Savon ku ñuy wax wax ju neex la, Mame Ndiaye Savon ku ñuy téye ak téeméeri loxo la. Góor gu ko téyee noonu, góor gu ko téyee noonu, say mbir dana kawe ba jaaxal àdduna bi. Man maa la wax.
Mame Ndiaye Savon bu ne woon Xaas kaay takk moom ba fa Sumbulu ñëw ci
Waxuma la xaas sax, dama toog ak sëñ Bass Abdou Khadre am ay non xolal, xam nga yéen sax, parce que ay taskatu xibaar ngeen, moo tax du ma leen bëgg di wax. Bu ngeen ma gagee rek téema du ma wax. Ah, looloo tax du ma wax, mais li nekk ci waaw, non, dama lay wax rek, kilifa yi ko bëgg bari na. Waaw, pour jot ci Mame Ndiaye Savon, li mu am moo jafe, li mu am moo raar. Wax naa ko sànq, nee naa leen même soxna Aïda Diallo, li mu am nii ànd ak ma ànd ak Cheikh Béthio moo ko may. Te Mame Ndiaye Savon li mu am nii moom kese la, te li ne lii nelaw ci moom yeewoogut. Bis bu yeewoo ci moom di ngeen gis lu doy waar, moom laa la wax li.
Mais sëñ Bada, est-ce que c'est le moment nga dem ci Kazu Rajab bu Mame Ndiaye Savon, nga seetlu jëkkër ji ñëw rek, nga ni nga affirmel ma ni que ni am nga ci xibaar yi wóor que ni divorce dafa am? Mame Ndiaye mere na la, mu wax la ko, mu ñàkk la ko wax, mere na la, donte démb teewal nga ko.
Jaañ naar, loolu sama yoon nekku ci, parce que man damay wax rek. Donc bu may wax noonu xaw moo ne sax dina jur polémique boobu quoi, comprendre nga. Ñu ngi koy ñaanal daal, sëyam la, ah, yàlla na ko yàlla barkeel kii ko ci. Waaye monsieur Faye daal na xam ne jabar la yor, te jabar ji mu yor ñi ko bëgg bëri nan, mënu ko cee xam dara nag. Bala mu ci doon xam dara tey mu bàyyi Mame Ndiaye Savon. Lu leer laa, dina ko gis ci yeneen loxo yu gën a doy waar, yu gën a kawe. Mame Ndiaye Savon jabaru kilifa la, man maa la wax lii, jabaru kilifa la. Ok, waaw, maa la wax loolu. Xam nga sunu yaay Xadija, avant yonent bi sallallahu alayhi wasallam teewoon na, amoon na yeneen borom kër, mais yàlla suñu borom Seydina yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko dencaloon, parce que nëbboon nag lépp. Seydina sunu yaay Xadija dafa nëbboon ay mbiram ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw mu doog koo feeñal. Mame Ndiaye Savon noonu la, foofu la bokk, ci giir googu la bokk. Maa la wax loolu, mën naa ne sëtam la, sëtu sunu yaay Xadija la, lu leer laa la wax.
Mais démb bi nga seetaanee live Mame Ndiaye, ñu bëri ne nañ Mame Ndiaye ni mu communiqué dafa mel ni day dëggal que ni même bu tas amul sax, digganteem ak borom këram am nay ñagas-ñagas ba boo deful ndànk séparation sax am na ci, naam bu ci sax fase amul. Démb naka nga gisee communication Mame Ndiaye Savon?
Ñagas-ñagas fépp lay am, président ñëpp mooy am ñagas-ñagas. Ñagas-ñagas boo amee dafa war a am, parce que àdduna moo demee noonu, day neex tey suba mu naqari. Mais Moussa Faye daal na xam li mu yor, na ko téye ak ay loxom yu bari, bañ a déglu kenn, te xam ne maam jàmbaar la, guerrier, liggéeykat, dafa ñafe ba agsi cagatu defu dara, liggéey ñaq. Ku koy seedeel da nga koy seedeel lool, di fanaan ci ay carton, di def lépp pour am li mu am. Mame Ndiaye Savon na ko Moussa Faye téye ak téeméeri loxo. Déglu ma la, xam nga sa jabar dina la sut daraja, loolu day am.
Bu divorce amoon nag, bu divorce amoon nag?
Bu divorce amoon léegi nga gis laa la wax, kilifa gu gën a kawe, ëpp daraja, Jël Mame Ndiaye Savon.
Kon boobaa Mame Ndiaye dafa bew, dafa dem ba am bàyyi jëkkëram.
Mame Ndiaye Savon mosoo ko gis mu bew, mosoo ko dégg mu bew, parce que mi ngi toog TCM ni mu ko waree. Fu mu foo déggee Moussa Faye di koy gërëm, di ko wax lu baax, di ko defal lu baax. Ku gis Moussa Faye xam ne Mame Ndiaye Savon mi ngi koy toppatoo.
Mais damay dégg ay rumeur ñu wax que ni jëkkër ji dafa jël ci moom ay millions yu bari, looloo waral seen problème.
Waaw, mais bu ko jëlee loolu tribunalu maanaam jëkkër ak jabar ci xaalis amut fenn, du ci charia, du ci réewu tubaab yi. Jëkkër ak jabar moom xaalis ñoom moom kenn mënu koo àtte loolu. Loolu man maa la wax li, parce que xaalisam xaalisam la, kii xaalisam xaalisam la. Mais Mame Ndiaye Savon nekkut ku ñuy jël xaalisam, dañ ko war a dolli, mais pas ñuy jël xaalisam. Mais bu ko jëlee tamit da ko war a jël, parce que ñoom ñaar loolu seen diggante la quoi, loolu seen diggante la yem.
Mame Ndiaye, est-ce que warul téye sëyam? Parce que bu divorce amee, ñaanuñ ko Yàlla, Yàlla bu mu am, est-ce que du bokk ci li yàq réputation am un ak li nga xam ne day wàcc visibilité am? Est-ce que loolu du am lu mu wàññi ci moom?
Mamy Cobra tasut xëy di ciblé. Mamy Cobra fii la tas xëy di ciblé, parce que loxo yi mu nekkoon baaxutoon. Tey jii boo ko gisee xam ne loxo yi mu nekk dafa baax, macha Allah, noonu la demee.
Diggante bi déggante nga ci Mame Ndiaye?
Non, Mame Ndiaye li ñu déggante bëriwul sax. Ñu ngi doog a gisee, c'est la deuxième fois li ñuy xamante yëpp, ñu ngi doog a gisee, bi mooy deuxième fois.
D'accord.
Waaw.
D'accord. Lan ngay wax sénégalais yi koy critiquer, di wax naan day puukare woog li muy def sëñ Fallou bëggu koog nit ñi dañuy ñëw, xale yi jigéen ñi sol ay robe décolleté, ñii def ay greffage cheveux naturel, ñii ñëw make up, kenn muuruwu ci, kenn yoru ci kurus ci ñoom ñëpp takk seen ay or. Loolu puukare la, naka nga gisee loolu?
Xam nga jaañ naa la wax benn affaire. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax rek, xam nga gàmmu am na ñu bëri ñoo xam ne naan gàmmu baaxul, gàmmu bidaa la ak nangam, te borom xam-xam yëpp wóor na leer na wax nañ ne maanaam xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duñ dajaloo mukk ci bidaa. Donc borom xam-xam yi lu dajaloo rek lu baax la. Te Mame Ndiaye Savon ni ma ko waxee rek, wax naa ko ci ibikaay bi, boo gisee ni muy doxee nii ak la fa am démb, da ngay xam ne sëñ Fall du ko liggéeyloo, parce que moom dafa tànn. Mame Ndiaye Savon bu ko neexoon, comme ni Ndiaye waxee, bu ko neexoon woote anniversaire, bu ko neexoon woote tànn béer, su ko neexoon woote leen, mais dafa woote jàng alxuraan, jàng xasida, mu sel lool. Baas bu boo xëyee ci suba kenn nekk fa, amul cambal cambal, amul dara. Mu wàcce ay gileem, ay xar, ay nag, ay ginaar, joxe ko. Déggal ñun la benn tibb moo gën tabax ay jumaa. Xanaa loolu dégg nga benn tibb, c'est pourquoi du ngeen xool lu baax li.
Mais est-ce que waruñ ko sellal nag? Bada nag, kaay ma wax la, ku mel ni sëñ Fallou nag, boo koy màggal nag, Bada, nga sol lu yiw sax, lu yiw moo gën.
Non, dama ne sell.
Xale jigéen ñi fa ne woon greffage lañ sol, make up, kenn solu ci lu yiw.
Dama ne non, sell na parce que Xam nga foofu dafa am ay sew-sew yu fa nekk, parce que même yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax da ngay dégg mu ne xale ji jànq bu toll dafa war a jànku, war a capp-capp rafet.
Bada sell loolu nag. Ba ci diine ji ay gàmmoog yooyu war ci bokk.
Déglu, non, déglu ma expliqué rek ba rafet, gars yi mun ko gisee mën koo xeme, mën koo takk. Kon yooyu duñ ci mun, man munuma cee dugg, parce que foo gis lu ndaje dina am ñoo xam ne intention bu baax moo leen fa indi, am na ñoo xam ne beneen intention moo ñi nga xamante ne intention Kazu Rajab moo leen fa indi. Ñëw nañ xool leen mami.
Xoolal, est-ce que Mame Ndiaye amu ci part de responsabilité, Bada?
Dafa jàngale te influenceur la. Tey xale yu jigéen yu bëri buñ gisee ci moom dañuy roy ci moom.
Cobra lim sol c'est bien.
Wax loolu lu baax. Mame Ndiaye Savon lim sol dafa correct, influenceur la. Tey xale yu bëri buñ ko gisee dañ ciy roy. Pourquoi du ngeen wax lu baax loolu, ñëw ci màggalu jàmbur di fa xool lu négatif? Lim mën li mu def, ku mën na nga def, moo gën nga toog nekk ay biir Feeling Dakar. Xam nga li ma la wax, yor sa micro toog di wax lu la neex wala lu la saf, te yow defoo ñaari salaamaaleykum. Mame Ndiaye Savon li mu def, ku mën na nga def. Serigne Fallou ko liggéeyloo, parce que bisu Kazu Rajab dafa bokk ci bis yu màgg yi, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy bis bi mu reñaanee. Moo tax sëñ Fallou Mbacke ne man Fallou Galas, yonente bi sallallahu alayhi wasallam dana mëy ma ne lay man Fallou Galas mooy guddi gi nga xam ne ci lañ indee julli, ci la julli wàccee. Bis boobu Mame Ndiaye Savon mën na dajale lu toll noonu, te ba mu koy tàmbalee mburoog beurre la ko tàmbalee ba léegi nii mu agsi fii. Kon kay ça veut dire Yàlla gërëm na ko, nangu na ko. Yéen tamit lu ngeen bëggati.
Yow jàng nga alxuraan, am nga xam-xam, maanaam booy dem ci juma wala ngay dem ci nga dem Màkka Kaaba ga, wala ngay dem dëkk bu mel ni Touba, yow xale yu jigéen ñi ne woon ci Kazu Rajab bu bi nga xam ne Mame Ndiaye mi ngi ko doon def, ñooñu buñ la waxoon dañuy dem Touba wala ñuy dem Tivaouane sol loolu, da nga leen wax dem leen?
Man de gisuma fa ku fa sol dara, wax fa dëgg Yàlla, loo xamante ne nii mënta dugg fenn. Te Touba du Dakar, Makka du Dakar, c'est pas la même chose.
Sol yi war na mën a yiw.
Waaw, non, sol yi moom wax dëgg Yàlla, man la ma fa gis man yiw na. Xawma la fa keneen gis, parce que même ki doon jàng ci guddi gi sax da ngay gis ku yiw la te kilifa la te jàng na. Donc foofu ay jaayir newuñu fa quoi. Gars yi nan bàyyi seen mbele mbele yi, ku mën daal la nga def.
D'accord. Ba ci TikTok bi, gars yi ñu ngi communiquer di critiquer lool Mame Ndiaye Savon ci xale yu góor yi koy topp, naan dañoo efféminé, góore wuñu, seen geste dafa jigéen nekk, ah surtout du ma lim ñi doon defar mbaxal yi, xam nga leen, yaa nga foon, maa nga foon, gis nga image yi réseau yi, ñu ngi leen di yàq daal ay borom ñaari tur. Te boo leen xool tamit, maanaam nit moom lu muy wuyoo na fexe ba nduroo ko. Waaye tamit boo gisee geste yi ay góor di def ay geste ak yenn yi, buñ la teg ci taxé de leen yi, day mel lu xaw a doy waar. Naka nga jàngatee Mame Ndiaye Savon, góor ñi ko wër niñ leen di critiquer que dañoo xaw a jigéen?
Loolu de wax dëgg Yàlla sama yoon nekk ci, parce que man gisuma fa loolu. Wax dëgg Yàlla, ñi ma fa gis daal, macha Allah, xamaluma leen dara lu dul ay nit ñu baax, nit ñu nangoo liggéey, wax dëgg Yàlla. Parce que dinaa la wax benn affaire, maam Cheikh Rafal ña ko doon toggal ay góor nan woon de, daaw lekk ñamu jigéen de.
Mais geste yi laa wax.
Waaw, góor Yàlla yu bari, góor ay góor
Regeju yeeg tàccu yeeg lamsal yi si góor.
Wax fa dëgg Yàlla, non, loolu ngay wax, non, dama lay expliquer rek, Diagne Naar, man dëgg rek laay wax.
Waaw, mais gis nga ko.
Man la ma leen waxoon rek, man dëgg rek laay wax. Maa ngi
Lii dëgg la, wax ci kon ay góor yu togg mën a di lamsal ay bii ña kët ba ñun ña fa noonu dañoo waaru sax.
Ku mu neex lamsal, man maa ngi nii damay lamsal, damay def lu ma saf, lu ma neex. Kenn ku ne ak sa vie la, yaa ko moom. Boo gisee daal na nga wax, mais boo gisul nga mënoo di toog di tuumaal nit ki. Sëñ bi, man du ma dégloo waxi caga toog fii di wax lu la neex, lu la saf. Dama ne même boo ko wanee laa wax, man gisuma ko te amut, parce que man xamalu ma leen loolu, lu baax laa leen xamal. Donc focus quoi, ku mën na nga def togg. Xanaa xamoo ne togg joxe mooy grade bi gën a kawe? Xamoo ci loolu? Togg joxe ñam dafa bokk ci jàmm Yàlla bi gën a kawe. Dama mës a dégg benn mag indi benn xar jox ko sëñ Abdoulaat, di ci yéemu lool. Mu jox ko sëñ Abdoulaat, sëñ Abdoulaat mu naan ko xar mi rafet na. Sëñ Abdoulaat ne ko: "Waaw, xar mi kan moo ko yar?" Mu ne ko: "Man de dama romb rek ñu jaay ma ko." Mu ne sëñ Abdoulaat ne ko: "Am nga ci yool de." Mu ne ah. Mu ne bu dee 10 la, ñaari yaa ko moom, waaye ka ko yar doon ko toppatoo moo moom witi. Waaw, xew wi li mu doon neex neex ak maam Ndiaye sama même li mu doon dépensé, ñi togg kenn du leen ëppale yiw bu ëllëgee yomal xëyam, barke alxuraanu karim. Loolu borom xam-xam yow kenn du ko dindi. Waaw, togg joxe ñam dafa doy waar, ku te kooku nitu àjjana rek moo koy def. Togg joxe ñam nga boo ëllëgee yomal xëyam da ngay dugg àjjana rek. Xamoo woon loolu yow? Ku mën a togg ak ku rafet ak ku tabe du lakk. Loolu kay lu waay gàtt gàtt xam-xam nga, benn bi rek laa dégg gars yi di ko wax, yi ci des ñi gars yi duñ ko wax, dañ naan peut-être ku tabe Yàlla du ko lakk, mais ku rafet Yàlla suñu borom, parce que melokaanu Yàlla suñu borom la, tabe melokaanu Yàlla suñu borom la, ku mën a togg ci melo suñu borom la, maanaam le meilleur lu baax lépp melo suñu borom la, kooku Yàlla suñu borom du ko lakk.
Maam Ndiaye nee na nga, Maam Ndiaye Savon nee na nga génn ci ay mbiram, bu dugg ci ay waxam wala boo koy wax, wax lu rafet.
Maam sama xarit la, sama lépp la.
Yemale na la nag, yemale na la de, nee na bul waxatee ay waxam.
Non, dama ne yow yaa ko gisee noonu, yaa ko déggee noonu, mais maam wax dëgg Yàlla maa ngi koy sant di ko gërëm. Démb daf ma defal teraanga gu rëy rëy ci àddina, wax dëgg Yàlla, teraanga goo xamante ni kenn defalu ma ko, wala boog bëriwul ñu ma koy defal. Invité ma, def ma invité doon, jox ma sama place, jox ma sama wàccuwaay, ma ñëw mu yëkkati ma ca kaw. Wax fa dëgg Yàlla, présenté ma papaam, présenté ma yaayam, présenté ma mbooloo mi, defal ma ko ci suba gi, defal ma ko ci guddi gi. Maam Ndiaye Savon, Yàlla na la Yàlla fay barke alxuraanu karim, mboolem wa barke bu wàcc ci maam Awa, Yàlla na ko Yàlla wàccee ci yow, maam Ndiaye sama barke alxuraanu karim, parce que nit ku baax la, bëgg sëñ Fallou, taalibe sëriñ Fallou Mbàkke bi, lu mu am jox sëñ Fallou, lu mu am tuddee sëñ Fallou, kooku macha Allah, gàcca ngalaama ca kaw ca kanam rek. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu ëllëgee yombal xiyaam, ki nga bëgg rek ngay nekkal. Maam Ndiaye sama bu ko neexoon ne kii laa bëgg wala kii, mais Fallou Galas la wax. Loolu dafa
Kontaan nañ. Balaa ñoo yëkkati sa coow ak délégué Amar, fu mu mujjee? Plainte bi dégg naa ñëw na.
Non, man délégué bu amee plainte na ko indi. Ah oui, man délégué ragaluma ko, tiitu ma ko boy. Man délégué taxu maa jug sax, maa moom duñ benn, suñuy niveau maa moom duñ benn quoi.
Délégué di Faramaren ñaan lan?
Non mais waaw, am na ñuy tuddoo seen bopp Faramaren, mais est-ce que parce que Faramaren boo xamante ne ni yow da ngay tudd Faramaren, ñëw taxaw fii, gars yi taalal la caméra yi, taal projecteur yi, tegal la micro yi, ngay duul di wax naan Faali Waly daf ma may oto, dafa may iPhone 15, te loolu ay duulu leer naa.
Waly may na ko oto.
King Kong, ah King Kong, ku mën a taxaw ne Waly may na ko oto ci jamono ji, da ngay duul ak iPhone, parce que Wally Ballago Seck talul loolu. Waly, gis nga sa mbër boo koy waxal, da nga koy waxal lu nekk. Loolu dooleel sa mbër la, mais am loo xam ne gàccaal sa mbër la, parce que Waly bu ko déggee sax dafay am déception. Te Youssou Dieng waxoon na leen ko, nee na leen fii ñi fiy waxloo ñenn la, six personnes nan ñeenee di wax ni wax kenn waxloowu leen. Nan arrêté bàyyi li ñu def. Man su ma neexoon toog fii ne Sidi Diop may na ma 1 million wala Pape Diouf may na ma nangam, doo ko mës a dégg parce que amut. Yaa may dégg? Noonu la demee. Nan bàyyi seen yooyu ñu nekkee tappale yooyu. Ñun li ñu xam ci réew mi, ci réew mi nañ dëkk, kenn dàqu ñoo sow bi, kenn gënu ñoo xam réew mi. Nan bàyyi loolu. Mariage ni mu tal fi mu toll, yéen bi dafa diis ci moom. Nan ko ñaanal Yàlla oyofal ko fu mu bëgg a àgg mu àgg fa, incha Allah. Disque d'or la tal, Yàlla na ko Yàlla may barke alxuraanu karim, parce que comme ni mu ko mayee musicien sénégalais, parce que ndamu Sénégal la. Sidi Diop, Yàlla na ko Yàlla may Pape Diouf. Te Sidi Diop tamit mi ngi waajal Zénith bi. Man ci loolu laa ñor, loolu nga ma waroon a laaj, Zénith bi ak le 2 mars Sidiki Diabaté bi war a ñëw, ak suba incha Allah rabi àjjuma gi nga xam te ne Demba Guissé dafa war a tëgg place de la souvenir. Ci yooyu nga ma war a laaj. Jaañ naar yi tamit nekkal nit.
Jërëjëf.
Merci à tous ces Sénégalais qui nous suivaient depuis le début. Abdallah di fàttali tous les Sénégalais que ne le 2 mars, Sidiki Diabaté dafay ñëw Dakar, plus précisément si c'est Subatel Musique, Subatel Events moom moo ko organisé. Donc le 2 mars na Sénégalais yëpp pare, communauté malienne bi yëpp aussi daal di pare, parce que xam ni seen doom Sidiki Diabaté dafay ñëw fi nga xam ni moom moo di CICES à Dakar. Donc na ñëpp wàcc. Beneen bi si des moom mooy le 29 juin, Sidi Diop ak Subatel Musique ak 5 étoiles ñëpp dañuy wàcc dem Zénith, neexal ko, feesal ko pour une première fois. Sidi Diop war a def lu am solo si en terme de spectacle. Donc le 29 juin, Sénégal ñi ngi wàcc, diaspora bi ñi ngi wàcc, waaye yéen waa Zénith, waa Paris, ah, waa Italie, waa Brescia, Rome, yéen ñëpp pare leen, xam ne le 29 juin Sidi Diop débarque fi nga xam ne moom moo di Zénith ak Subatel Musique. Merci à tous ces Sénégalais.
Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information.